Wa sidqin bil iradaati, ndax borom yitte ju kawe ja mooy Cheikh Ibrahima Fall. Foofee de mooy borom dëggu ga, waaye wal iradaati, borom nam Yàlla ga, ndax bëggul woon lu dul Yàlla. Nee na ko dama topp tànkam bam so ci jëmm ji, te bu la fi bàyyi woon ma toppe ko. Kooko Yàlla lu doon wut. Daana wax naan na ah doom, da ngeen a bëgg Yàlla ba noppi di wut adduna, bëgg mucc ëllëg mënta nekk. Ah, ku bëgg Yàlla da ngay fàtte addina doom. Yàlla doo bëgg ci moom dara ba noppi soxla addina de, bëgg mucc ëllëg du nekk. Loolu la daan wax moom Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Massamba Diop Sam def ko ñuy ponkal ya, ñooñu la Sëñ Tuubaa ne woon nag fay du saxaat, ñoom lañ, ñoom mooy course bu njëkk ba. Ñun nag la wax ne course bu ñaareel bii ñun ñoo ciy nekk ngir dab sëñ Massamba Diop, ngir dab Cheikh Ibra Fall, ngir dab sëñ Mat Lamin Géey Firdawsi. Waaye ñoom ñooñee fu saxaaba yi teggee seen tànk, teg nañ fa seen tànk ba seen sëriñ bi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñi àdduna ak alaxira nee na Yàlla seere na ne sax kenn laa ci biir kuréeru ahlu Badar. Wàccoon na suba la, wàccoon na ci biir front ba moom sëñ Tuubaa. Nee na ba may dikk day jaa a xaafa, man maa tax gaaña sax ragal yéefar ya, waaye booba leer gaa doon feeñ. Moo tax sahida lillahu bi anni waaxid min ahli badrin ma nahaani jaaxid. Yàlla seede ne bis booba la xeex bay metti metti, ña doon dékku fitt ya ak xeej ya, nee na jam nañ ma balu fitt boo xam ne lay seede sa mooy sama leer gu baax gi di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Ndax booba der ga ma takkoon di ko xeexe kat mooy jëmmi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke.
Sëñ Mouhamed, sëñ Tuubaa daa ëpp. Sëñ Sambay Kéré doomi sëñ Matar Mbay la. Sëñ Abdou di waajuru sëñ Safa mais moom ma nettali ne mas naa wok ab tànkam ne ko léegit bi keroog xasootu Badar la ma dal.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Fallou jooju nag moom na nga fi yàgg lool daal moom Fall yàlla.
Ndeysaan dëgg la. Nee na la ma doon liggéeyale Yàlla, nee na derga ka nekkoon seede ja mooy Mouhamadul Fadal Mbacke. Loo fi wax ci réew mi nag ñu ne ay xissa la. Li ma tàmbalee di la nettali ci yónnent bi ak xare Badar, su ma ca taxawoon nii du xissa. Mbàkke dañu ko nettali, dëgg la. Te kat mi ngi tontu de. Attallu xad yabdu amaama al wabli wal fadlu laa li talli lil waabili. Boppam lay wax ci Masalikul Jinaan. Sëñ bi léeg-léeg mu cax la, boo ko déggee xamal ne jëmm jee tax. Nee na tàmbulib nawet mooy mësëy, mooy day wis wis yu sew. Xam ngeen ne nawet buy tàmbali da ngeen di gis asamaan si di wis wis yu sew a sew a sew. Jërëjëf. Nee na ñi ma fi jiitu ñépp ay wis lañ, mësëy. Nee na ku nekk xam na nag njariñu nawet nekkul ci wis, mu ngi ci aw waame. Te ku ne xam na nag waame kat mooy ñoral gàncax di ñoral dugub ba dund am, waaye waamee mujj ci nawet. Gaaña ay mësëy lañ, wis lañ. Man maa mujj ñëw, maay waame wi, maa daj fépp àdduna ak àllaaxira. Képp ko tedd àdduna ak àllaaxira rek, man sëñ Tuubaa maa la teral. Sëriñëb sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëriñëb Seex Maxtaar Mbay, jërëjëf Ndiaye. Kon circonstance yi ma doon wax, lenn lu ci nekk rek xam nga ne dana ñàkk moroom moom sëñ Tuubaa. Lenn lu ci nekk xam nga ne ñàkk na moroom. Mu daal di taxawal yoon wi ci weeru koor. Bi muy ñëwit 39 la fa fekkoon, mu ñëw nekk 40e. Njëkkut ci sëñ bi, sëñ bi def ko baabul muridina, muy buntu yoon wi. Silsila bi mooy ku réere yoon wi rek ma tegaat la ci yoon wi. Moo tax kii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér. Nañ sant Cheikh Ibra moom mi ñu xamal sëriñ bi. Bu toogee ci kaw toog leen ci suuf, bu sëqalee boppam sëqal leen seeni bopp, bu watoo na seen bopp sëq, bu kaala woo takk leen seen ndigg, bu solee dàll def leen tànki neen, lu ngeen jur tudde leen ko, lu ngeen am jox leen ko. Bu kenn toog ci wetam di tàllalu tànk, baa nga toog ci kanamam di wax wax ju rëy ba waxam sa wax sax gën a kawe ay waxam. Bu ngeen ko defee kat, alxuraan nee na laa tajharu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata ahmalukum wa antum la tash'uruna. Seen jëf day yàqu te du ngeen ko yëg, te loolu laa leen di bañal man Ibra Fall. Ah, kooku ne jërëjëf si Ibra, jar na ko de. Jërëjëf si Ibrahima Fall, jar naa sant nag. Jërëjëf, jar na ko de.
Jërëjëf.
Kon benn
Jar na ko, daf koy jar nag bu baax a baax, ndax daf ñoo dimbali ci sëñ bi.
Moom bind mooy Cheikh Ibrahima. Ni mu ci soññee dama cee dugg am lu ma ci leeral rek ñu xam ne Cheikh Ibrahima ci dégg.
Kon danga ko xam. Adduna ak alaxira, lu fi baax Sëñ Tuubaa la, mooy lépp moom Sëñ Tuubaa. Badar nee na wàcc na ca xare ba, nee na man maa tax noon ya ragal te maa gañe xare ba. Nee na lay seede kat der ga ma takkoon, nga xam ne ku faatu ci toolub Yàlla kenn du la simmi, di la sang, di la sang, di la jullee. Yàlla danaan gaaw leen denc leen noonu. Xam nga saxaaba yi daanu ci xare, sanguñu leen, suulu sanguñu leen, yëre ya la leen Yàlla wax ne ak deret ja gaaw leen denc, ndax damaa yàkkamte dajeeg ñoom. Wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim. Moo tax am na xare bu metti, xare Mu'tadi, mooy xare bi gën a metti ci xasaawatu yonent bi ginnaaw Uhud. Uhud lañ damme bëñ ba. Sëñ Tuubaa laay waxtaane de, dama lay wax fi muy dugg sew-sew yi. Am na loolu xam ne boo ko comprendre kenn du ko xam, waaye waxtaane ko sax mën na laa rëcc. Moo tax ma ciy ñëwaat pour nga comprendre li may wax. Xare Mu'tadi, kan moo nekkoon capitaine de guerre? Jaafar ibnu Abi Talib, moom la yonent bi waxoon drapeau l'islam. Jaafar booba moom ak Seydina Alin mooy magam, ñoo bokk Abdul Muttalib. Keroog bi ñu wàccee ci xare bi, drapeau bi yonent bi mu ko joxoon dañoo dagg loxoom ndeyjoor bi tëpp. Mu ne drapeau bu ma yonent bi jox, sama loxo bu dagg du tax ma sànni ko, téye ko ci càmmoñ bi di xeex, di xeex, ñu dagg loxob càmmoñ bi ndeysaan rek mu ŋàng ko, nekk ci xare bi. Ba mu yàgg nag ñu cor bopp bi, bopp bi dali fële ndeysaan, waaye làmmiñ waa ngi naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laataan muy dog. Yàlla gëdd Jibril ne ko laajal ma Jaafar lu mu bëgg tey ma defal ko, laajal ma ruugi léegi. Mu ne ko xanaa mu delloowaat ma ci yaramu Jaafar wële, may dund di ànd ak moom Rasulullah yi, di ànd ak saxaaba yi, loolu rek laa bëgg mu defal ma ko. Yàlla ne ko ah Jibril, kullu nafsin nag saa'ixatul mawti, bakkan bu ñam dund da nga faatu, waaye neel Jaafar boole naa ko ëllëg mu bokk ci malaaka yi di nuyu yónnent bi, saxal ko ay laaf. Moo tax ñu tuddee Seydina Jaafar sul janaahayni, borom ñaari laaf yi. Buñ duggee àjjana ëllëg ay laaf lay sax dinaaw. Yónnent bi daan na toog di waxtaan ba mu yàgg mu ne wa aleykum salaam, daan ne saxaaba yi fay leen Jaafar mi ngi ànd ak malaaka yi di leen nuyu, da ngeen koo gisul. Xare boobu bi mu jàllee, buntu kër bu nekk yónnent bi taxaw na fa ne waa kër ga siggi leen digaale, kon ña daanu bëri nañ. Ban moo ci tegawaat bu metti? Uhud, ca lañ damme bëñ ba tell, ca la ko deret ji wëre moom yónnent bi, ca la yëkkati loxo yi rek ne Yàlla gaawal tukkal adduna bi, ndax ñu tuur seen deretu yónnent bu leen xaaree sax. Waaye li ko Yàlla jege-jege, Yàlla punir na ko, nee na ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yuhadibuhum fa innahum salimuuna walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi yaxfiru liman yasa wa yuadibu man yasa wallahu xafur rahim. Sa yoon daa nekk ci ku may mbugal ba ngay demande naan ma mbugalal maa moom sama njéggal, ku ma neex laa koy jox. Bu ma na mujj tey sax nga naan ma gaawal tukkal adduna bi. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na guddi ko agee xeex boobee na muy metti metti, Uhud metti na de. Sëñ Abu Sufyaan duggagut boobu ci lislaam, waaye du tudd mukk fu yónnent bi jëlee lu mel ni defet, mosu koo am sax. Waaye dana cay xeex ba keroog nihma rijaalu lahum majaalu nii loo wanaaloo kat waxtal anaay, góor ñaa nga doon wëndeelu di wërantu, waaye nii loo wanaaloo waxtal anaay, ñoom kat ca waxtu wa sax ñoo mujj gañe. Te moo ne tuur nañ dereetam kat yónnent bi ca Taif. Yàlla lu mu ko wax? Gaawal demande ma boole ñaari montagne Taif, Màkka, adduna bi tukki. Gaawal léegi, waxal léegi ma tukkal adduna bi. Mi ngi kar deret ji naan allahuma ixfir li xawmi fa innahum la yaalamuuna, jéggalal sama nit, dañoo xamul, buñ xamoon dañ ma ko def. Uhud mu ne Yàlla gaawal tukkal, Yàlla ne ko sa yoon nekku ci, nga naan ma tukkalal, bu ma ko waxati de. Waaw, Yàlla kenn mënu koo xam. Sëñ Tuubaa nag nee na yii ngeen dégg ñu di ko wax yépp te muy am ci yónnant bi diggam ak boroomam ak jegeem la ak sësam, ndax yónnant bi ak Yàlla tàqalikoo wuñ. Waaye man day lam yen hun yi sajrun wala waidu wa humri ilal jinaani aidu. Bàyyi Sëñ Saaliw nee na musuma bëgg a wax ne Yàlla defal nangam, Yàlla naan bu ma ko waxati, wala ma def ba noppi Yàlla ne ay lu tax nga def ko. Nee na ñaar yii musuma dal, waaye wa umri sama dund gi aidun feet la ilal jinaan ba àjjana. Mooy daa am ay jagle, loolu Yàlla daf ko ko degal defal ko ko moom képp. Ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal